Groupe Safari, may leen ma nii ngeen di saf neex nii.
Ne comme jox naa la.
Dégguma, dégguma nga ne. Déglu leen ki ko yónnee, maanaam cinq son.
Maa ngi, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Yow da ngaa bokk ci victime mu 5 tonnes yi.
Waaw.
Fan nga ko gisee?
Benn femme bu dëkk Paris moo def mariage ak benn Ivoirien bu dëkk Londres. Man Londres lay liggéey.
Kii moo ko yónnee 100 000 francs yi, jóge ko Angleterre. Victime la. Man du may enregistré nit, du ma teg. Dama ko tàggu ba mu xam ne maa ngi koy enregistré pour live bi, parce que jamono live bi day fekk mu liggéey in UK. He's in London. Léegi nag moom laa enregistré, am ak moom waxtaan bu gàtt. Gis ngeen fu ma dooree waxtaan bi, foo ko xamee, lan ngeen sikk. Maanaam yéen ñi téye micro yi ci site yi, da ngeen war a xam nan la ñuy laajee nit. Waaye ñëw rek, déedéet, da nga koy laaj. Kiy déglu, bu dégloo rek xam kii mooy kan ak pour lan la. Yéen a ngi dégg? Ok. Salaamaaleykum waa ji, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Yow da ngaa bokk ci victime mu 5 tonnes yi.
Waaw.
Fan nga ko gisee?
Benn femme bu dëkk Paris moo def mariage ak benn Ivoirien bu dëkk Londres. Man Londres lay liggéey. Léegi femme boobu da kaa gis ci YouTube bi, muy woo mu tuddati, mu woo Jëkkër.
5 tonnes. Mu woo jëkkër ji, waaw.
Jëkkër ji bu nekk fii ci Londres, mu ne ko dafa bëggoon mu woo 5 tonnes pour mu wax ko mu jënd affaire ngóore yi. Maa ngi jégalu, sama wolof leerul bu baax.
Non, amul problème, waxal ni nga xamee rek.
Ok, léegi bu mu ko defee, Ivoirien bi moom déggul wolof te 5 tonnes déggul français. Léegi looloo tax mu ne ma est-ce que mën naa kaa dimbali. Léegi ma dimbali ki si loolu. Bu mu ko dimbalee ba pare, 5 tonnes daf maa ne 25 000 la pour kii affaire ngóor bi. 50 000 ak 25 000 ñaar la. Benn dafa am benn boy naan, beneen bi da nga koy xam nañ koy waxee, da nga koy raay si sa awra. Léegi mu ko waxee, mu ne amul benn problème. Waaye moom déjà dafa amoon benn, bëgg ko woon def parce que dafa ne Sénégalais ay truand lañu. Léegi bu mu ko defee ba pare, daf ko jox, daf maa jox xaalis bi, ma yónnee ko 5 tonnes. Ba mu ko yónnee, mu ne ma déedéet, des na 25 000. Ma ne ko lu tax? Parce que 25 plus 50, c'est 75 000. Léegi mu ne ma déedéet, 25 000 yi pour càq-càq la.
Maanaam 5 tonnes nee na pour jëlee liggéey bi yóbbu ko, livraison 25 000 la. Te ñoo dem nekk livreur. Nee na 25 000 francs la laaj pour jël bagage bi ci moom yóbbu ko ci GP bi, maanaam livreur 25 000 benn course. Man maa ngi ñibbi Amérique, dem nekk Sénégal livreur. Aziz Ndiaye, bàyyil Zador te dem nekk livreur. Lii moo dox. 5 tonnes, yaa njëkk a nekk mbër mu fayee ko livraison benn course 25 000 francs ci biir Ndakaaru.
Ko Ivoirien bi déjà.
Xaaral, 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 xaaral. Maanaam 5 tonnes mu ne pour livraison 25 000 yi pour cag-cag la, 25 000, d'accord.
Waaw.
Ok.
Waaw. Waaye avant ça dafa ne woon ñaari garab la, benn bi 50 000, benn bi 25 000, muy 75 000. Léegi bu mu ko defee ba mu ko waxee Ivoirien bi mu yónnee ma beneen 25 000, ma yónnee yëpp 5 tonnes, ma yónnee ko 100 000. Bu mu ko yónnee 100 000 nag.
Maanaam 75 000, benn 25 000 garabu ngóora bu ñuy naan, benn 50 000 bu ñuy riiw ci kooy bi ak benn 25 000 pour livraison.
Waaw, waaye 25 000 bi mooy Benn 25 000 bi mooy boobu ñu.
Doon cag-cag jot na. Fu mu nekk ni, man moto mooy suma combat, achat une moto moo combat. Fi mu nekk ni dañoo war a wut moto ñun ñëpp di livrer ji, livraison 25 000. 5 tonnes, sa business bi dox na nag, paa bi dox na nag. Yow yaay fayee ko livraison 25 000. Billaay dugg nga ci rubba. Yow soo déggatee fu ñu may waxee, da ngay tëb di naaw di dal même ma ñëw.
Raay mu ne ma 50 000 mooy bu ñu naan dafa mel ni lem, loolu la ma wax.
Mooy garabu lemut laalante bi ñuy jaay Dakar 25 000, 2500, ñaari 5000. Moom la jaay waa ji 50 000. Loolu garaawul, jëndee 10 jaayee 1000, yàgg ci ki koy jaay la, du problème. Mais loolu la ko jaay ba pare laajaat ko beneen 25 000 ak livraison 25 000, muy 100 000. Waaye mais déglu leen fa mujjee. Xam nga nga encaissé, dem jënd jox borom. Business la, courtier nga, mais liggéey la, du problème, commission ngay lekk. Mais dafa encaissé 25 000 livraison, 25 000 garabu ngóora, 50 000 beneen garabu ngóora, muy 100 000 francs. Mais topp leen ko fu muy mujjee ak waa ji.
Léegi bu mu ko waxee Ivoirien bi, mu jox ma. Léegi bu mu ko joxee ba pendant une semaine ma koy woo, Jotuma ko. Waaye avant ça dafa ma joxoon benn numéro, mu ne ma da ngay kii mooy chauffeur cag-cag bi, da nga koy woo. Kooku dama kaa woo pendant 2 jours, nuyu wuyu ma. Bu mu ko waxee 5 tonnes, mu commencé rey, mu ne ko ok, naa ko woo.
Mooy numéro bi mu am, dafa am benn numéro boo xam ne du dox. Boo ko woowee sonnal ko ci paa bi, mu encaissé sa xaalis, numéro bi la lay jox, doo jot paa bi. Boo ko woowee mu war a livreur, mu ne la kii mooy livreur bi. Maanaam paa bi lu ñu créé la, amul. Paa bi amul. Numéro bi mu lay jox, boo wootee doo jot kenn. Maanaam livreur bi bi ñu fay 25 000 pour mu livrer bagage yi ci GP bi, numéro livreur ba musul dox. Yépp 5 tonnes la.
Man pendant une semaine dama kaa woo, wuyu ma. Léegi jeudi dernier dafa jékki-jékki rek mu woo ma trois ou quatre fois, mu yónnee message. Waaye dafa mel ni bu mu yónnee message bi, sa yoonam nekku si, mu ne waaw, woo ma léegi. Man dama kaa bàyyi parce que nu mu tëddi, Ivoirien bi dafa ma ne yoo xam naa ne ku sëriñ nga, amul benn problème, bàyyi ko ak Yàlla. Loolu la Ivoirien bi wax. Waaw.
Donc kon daal yow da nga nekk sénégalais, nekk bitim réew, am sénégalais bu sëy ak benn ivoirien bu nekk Angleterre. Ñu am problème, am yaakaar, yow nga di ko dimbale dugg ci.
Waaw.
Léegi yaakaar bi tas, ñu yàq deri sénégalais yi ne dañuy trian, dañuy tappale.
Exactement.
Léegi moom mu laaj la. Boobu jeex na, lii la audio bi moo ci topp.
Ma bu mu ko waxee, bu mu waxee kii bi, livraison bi 25 000 la.
Waaw.
Ivoirien bi dafa ko saree, dafa ne lii laa la waxoon, sénégalais yi ay clients yu mag lañu. Loolu la ma wax. Léegi daf ma ne comme yónnee naa la 75 000 yi ba pare, léegi 25 000 du problème. Looloo tax mu jox ma yeneen 25 000 yi. Parce que Ivoirien bi daf ma ne woon yow si Sénégal yëpp bu ma xam yow yeeg yaa si sëriñ, ma ne ko déedéet, pourtant am na Sénégalais yu baax de. Mu ne ma déedéet, Sénégalais ay clients lañu. Te affaire bi bu mu kii ba pare daf ma ne gis nga, waxoon naa la Sénégalais ay clients lañu.
Ndeysaan. Léegi
Te fàtte naa la wax. Fàtte naa la wax leen. Cinq tonnes daf ma waxoon ne xa kaay ma seetal la. Parce que dafa après ma ne ko, parce que dama ko ne dafa am fu may liggéeyee, et cetera, et cetera. Mu ne waaw, loolu 30 000 la. Ma envoyé ko 30 000 ba pare, mu commencé wax waaw, dama ne dinaa la defal ay sarax yooyu 300 000 la ak yooyu. Waaye man moom gëmuma ko woon parce que sarax yi ma wax yi, man mus naa dem Sénégal, France la jóg, waaye mus naa dem Sénégal, xam naa pays. Te yàgguma fa, dem naa fi il y a 2 ans. Te dama ko ne non, loolu moom jarul 30 000. Loolu tax waxuma si dara. Loolu tax affaire garab bi rek laa ko wax. Waaye 300 000 la bëggoon, dafa bëggoon ma yónnee ko 300 000 pour ay ñaan ak yooyu.
Maanaam mu boole la ak paa bi wala moom mu ñaanal la moom 5 tonnes?
Non, dafa ne woon dafa paa bi dafa comme nu mu ko wax, paa bi nee na ko sarax yi 300 000 lay jar. Te man xaw ma paa bi parce que man 5 tonnes xaw ma ko woon parce que.
Yow wax nga ak paa bi wala waxoo ak paa bi?
Déedéet, musuma wax ak paa bi. 5 tonnes.
Moom paa bi ci gémmiñam bi rek nga ci yem yow.
Exactement.
Ok, paa bi, paa bi, paa bi, paa bi, mais yow gisoo paa.
Waaw.
Ñu encaissé la 25 000 livraison, encaissé la 75 000 pour mën a koo dal.
Exactement.
Ba tey gisoo paa bi.
Gisuma paa bi te waxuma si garab bi dara, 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 waxuma si dara.
Ok.
Ba léegi su ma gisee Ivoirien bi damay rus.
Da ngay am kersa, surtout ñu wax la ne sénégalais yi tappalekat leen. Nga jël engagement dajeeg 5 kilos.
Waaw. Waaw, ba léegi moom dama rus. Su ma ko gisee dama ko mën a xool si bët. Parce que man xam nga Londres bëriwul ay sénégalais, sénégalais France la ñu gën a bëri. Léegi man dafa mel ni damay su waxtaan ak benn sénégalais day représenté sénégalais yépp. Xam nga Londres ay xam nga léegi moom su ma xamul woon day foog ni sénégalais yëpp noonu la ñu mel. Te man noonu yarewuma kii nu mu tëdd ay escroquerie yooyu. Parce que man France la judd, waaye damay julli, damay woor, xam naa am na, xam naa diine, xam naa kii bi yëpp, alxuraan jeexal naa ko. Te du ma war, du ma def affaire yooyu. Mais 5 tonnes moom day ne ay jullit la, taalibe Sëñ Tuuba la, waaye xoolal lu muy def, dafa rusoo.
Waaye maa ngi lay sant di la gërëm, di la wan ne de ah xaw ma kuy arnaqué nit ñi, waaye 5 tonnes du ci bokk de, incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, ba pare maa ngi bëgg tamit wax ak anglais boobu, wan ko na ko Sénégal nit ñu baax lañ, nit ñu baax lañ, nit ñu am ngor, nit ñu téye seen bopp, te moom ci famille bu baax la bokk, moom mooy doomi loolu rek. Waaw, donc di la masaw tamit ci loolu, di la wan ne plainte collective bi ñuy def, bu ñu jëlee avocat bi, incha Allah, yow Di nga def sa procuration, preuve yii nga ma yónnee nii nga yónnee ko justice. Sénégal am na yoon.
Alors amul problème.
Waaw, kenn du toog ci internet bi di lekk xaalis nit ñi, foog ne nit ñi amuñ fayda wala amuñ yaay wala du demee noonu quoi. Li woon woon ni na. Réew mi dañuy jub, jubal, jubanti, incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Ginnaaw bi ma la tàggoo ne dinaa la enregistrer pour teg ko ci live bi, enregistrement bii laay teg. Maa ngi lay sant di la gërëm.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Kii benn Sénégalais la, France la juddoo, mais Angleterre la nekk. Mu am jigéenu sénégalais bu sëy ak ivoirien boo xam ne anglais la. Xam nga mën nga doon sénégalais fekk américain nga, xam ngeen li ma wax. Jigéen ji seetaan 5 tonnes muy wax ci affaire garabu ngóora. Léegi ñu contacté waa ji, comme moom demoon na Sénégal, ñëlee ñëwuñ Sénégal, mais ivoirien bi nee na ko: "Man wóoluwuma sénégalais ndax dafa bëri ay trian, mais yow wóolu naa la." Mu contacté 5 tonnes, 5 tonnes lekk ci moom 50 000 francs pour ñaari garab bi ngay naan ak bi ngay diw ci Burama Njaay bi, muy 75 000. Mu ne ko yónnee waat ma beneen 25 000 pour livraison, maanaam lu ngi jëlee garab gi ci moom yóbbu ko ci livreur bi, yóbbu ko ci GP bi, mu encaissé 100 000 francs. Ba fii may wax ak yow, 5 tonnes rappelé wut waa ji, woowaatut ko, siggilut boppam, sagalut boppam, lekk 100 000 yi, joxut ko garab gi. 5 grammes moo def lii, parce que kii mënatuma ko tuddee 5 tonnes. Donc 5 grammes kon yéegal na salaire livreur ba benn course 25 000. Kon war nañoo mën a jug ñun ñëpp def moto suñu combat, jënd moto di def livraison, ñaari course ci journée bi 50 000. Góor ak jigéen war nañu dawal moto. Ñu soppi Sénégal Guinée Bissau, maire yaay dawal moto, parce que bu benn course mënee fay 100 000 francs, 25 000 francs, donc kon 5 grammes nii la def nit ñi. Ñaari victime. Yéen ñiy seetaan, objectif bi ma bëgg mooy ngeen yeewu te xam ne paa bi amut lu ñu créé la. Ñaari victime.
Lem bi 50 000 lay jar.
Ah.
Bi ñuy diw si koy bi boobu 25 000 lay jar. Ok, voilà, ñaar yooyu lay jënd, mais comme bi jar 50 000, ñaar la si jënd quoi, wala trois wala quatre, mooy xool.
Dégg ngeen 5 tonnes nee na lem bi 50 000 lay jar, boobu trois la ci jënd wala quatre, muy 200 000 francs pour koy bu dëgër. Àndalaa buri nekk nii, benn 25 000, 2019 ba tey ñu ne la boo naanee gisoo ñu delloo la. Àndalaa buri mu ngi nii, faj sa hémorroïde interne ak externe, nga gaaw a koddal mu dëgër. 25 000 francs rek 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 rek. Ku koy jaay Cheikh Ahmed Cissé, amul paa bi ak sëriñ bi, businessman la, du saafara, du lu ñuy bind, dañuy defar ma jënd jaay. Mu ngi nii, comme ni téléphone man bi di jaayee iPhone. Defal 77, defal 285, teg ci 38 ñaari yoon, wala nga def 77 300.